Le bir ke senaay Aliou Didé refen jambar final poids lourd Mbapat Tafa Production fii ci Darou Baak. Ndeysaan, final baa ngi noonu diggante Plateau bu Mbelongout la ak Mbaye Sène bu Daga Sirati. Plateau moo ñëwoon ginnaaw, Mbaye Sène bu Daga Sirati, le frère de Mohamed Dione wala frère de Mohamed Sène. Waaw, final poids lourd Mbapat Tafa Production Darou Baak tey le 30 novembre 2025. Ndeysaan, di bëgg waa Darou Baak. Ndeysaan, waaye Aliou Ndiaye bu fils de Patrick Siki, ñu ngi lay ziar la magal day jox sa wàccuwaay naan la tey ñu ngi sa biir dëkk. Plateau, Mbaye Sène Daga Sirati. Ale ba ko yite fapanam goori ana Senghor ale na jom ndiki jare no maat. Ndeysaan, naa leen mbapat day neex lool, waaye organisation bi day des, day bëri corxo corxo tàmbali seen géew di jaaros, day bëri poussière. Waaye naa soo bëggee seetaan lamb rek, wàccal ci mbapat yi mbay, loolu wóorul. Waaw, final la de. Yenn saa yi trois bi sax am na koy repère, sa adversaire su poussé day daw simile loxoom romb la te ko ñu jox ko victoire. Waaw, maa la ko wax. Plateau, Mohamed Sène, autant pour moi Mbaye Sène bu Daga Silati. Ndeysaan, naan la mise bi benn tonne ciment la woon ak 15 000. Mbaye Sène, Plateau. Arbitre day àtte combat bi wàll na ci digg géew bi.
Pause daan jox ñëwaat. Waaw, Plateau, Mbaye Sène, Daga Silake. Maa la ko bëri nañ 5 minutes te que ñoom ñaar am avertissement. Te ñaar ñi ma gis ni pare guñu pour bëre, waaye d'après li ma constaté, avertissement war mën a am. Su ma nekkoon avec arbitre, danaa joxe avertissement te xam naa ka ma koy jox. Waaw, ndax suñ jàppante rek, kenn def action, keneen ki day dégg jëndaat ci taxaw. Waaw, da ngay jël avertissement, Mbaye Sène. Plateau, il paraît que daa fat. Waaw, Ahmed Sène, Mbaye Sène jël na premier avertissement. Faw nga gën kaa bëgg combat bi, sinon pas mooy loolu. Temps bi su jeexee da ngay ñàkk. Plateau, Mbaye Sène. Mbaye, da ngay jël deuxième avertissement. Final bi su yow loolu par point lay jeexe, wax naa la ko. Deuxième avertissement pour Mbaye Sène. Arbitre dina ko bëreel, soo amaatee avertissement da ngay ñàkk. Plateau, Mbaye Sène, jeex na. Waaw, da ngay ñàkk. Plateau Pelungut jël na la ba ci kaw Mbaye Sène, Daga Silake.